Ninkinanga xada anoma.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Première édition, drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zal Mbaye, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor ma kanyota e garpile.
Aïcha, jërëjëf mbokku internet yi, nuyu naa, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ziyaaraat leen. Le 12 novembre, xam nga ni Baye Ndiaye borom Alburax Events moo war a ñëw ci diggante Ndigal ak Weuz Jàmbaar, Mathia ak Jacob Balde, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak yeneenu combat. Yaakaar naa ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar, ndax journée boobu journée bu riche la. Ñu fekk fii ki nga xamante ne moom mooy Ndigal ci géej gi muy entraîné, ñu war a waxtaan ak moom ci làmb jooju noonu. Nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yëpp. Ah, borom kuur mais man temps yi dama gis ni Ndigal dafa wàññeeku sax. Ndigal, temps yi da nga jeex la, nu mu demee noonu?
Liggéey bu métti rek. Maa ngi lay fay Lamine, di la ziar bu baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu fi nga ma fekk yëpp, di nuyu monde entier, nuyu Géejawaay, di nuyu Mbaye Diaw mi ma fekk ma àndal ak Lac de Guiers ak Alioune Seye, ñoom ñëpp, di nuyu waa école de Balla Gaye bu baax, di nuyu nag suma père, père Diaw, ma koy ziar, moo ma yabal fii ne ma ne fayal gi chaque jour naa la fekk géej, moo tax ma ñëwoon fii rek, yaa ma gën a xam di ko lijjanti, waaw.
Ah, moom ñëw na.
Père ñëw na ba dem, dañoo jox ma science daw génnaat.
Père Diaw de entraîneur.
Waaye père Diaw lépp la. Père Diaw, Géejawaay bi nga xamoon dëgg dañ ko war di fay weer, wallaahi azim, ñu ko woon daggal salaire di ko fay, parce que njëriñ lim ñu amoon ñun xamuñ ko sax. Bu ko beneen gox amoon dañ koy école lañ koy def, rond-point Diaw day am.
Mais loolu weesoogul, 12 jours moo des ci combat bi, sa diggante ak Weuz Jàmbaar, fan nga toll ci waaj?
Pare nañ saa yoo ñëw fii di maintien rek, mais pare nañ. Ñu war a liggéey lépp liggéey nañ ko. Combat moom bu desee ay weer ba mu yàgg mu des ay fan, soo parewul dootoo pare. Waaw, pare nañ de.
Lan nga gën a liggéey ci combat bi?
Lépp. Combat bi dama bëgg a dagg jéng yi dox dajeeg moom. Xam nga combat yi ma jógee yëpp dama gëjoon si làmb, ñëw def ndànk, mais bii moom wax dëgg yàlla amul lu may calculer, déedéet.
Le 12 novembre di nga dox ci kaw Weuz?
Non, amul lu may calculer, bu abi suuflee maa ngi ci kawam bu soobee yàlla.
Parce que tamit sa combat yi passé da ngay ñëw rek taxaw na li leewaatu.
Loolu làmb ji laajoon, parce que boo gëjee ci mbir mi, soo ñëwee bëgg ñu gars yi bàyyi wàll xel, da ngay bàyyi ba ut lu assuré, ba toog appui bu dëgër, wane ne maa ngi fi, ba nga xam ne gis naa ñëpp xam nañ ne maa ngi fi nag, damay ñëw nekk ndigal bu ma doonoon.
Boobu lan nga doon ut?
Waaw, utaat tur, utaat nit ñi gëmaan ma quoi, parce que dama si gëjoon, donte si victoire laa jógoon, ndax daabu Texas laa mujjee woon daan bi may bàyyi, bi may gëj ci làmb. Ñëw nag jël Jacob Balde, muy xale bu ñuy cooto, xam nga ñoo xaw a naqaree bëreel. Waaw, foog ma def ndànk, moo tax ma doon def ndànk rek. Waaw, ndax combat piège la woon quoi, ma def ndànk, yàlla suturaal ma si ba ma génn si, génnaat si kaw gordin si jàmm. Léegi nag comme Weuz ñëw na noonu te moom daa toll ni àddina foo làmb daj ko, kooku jëwul moytu, da nga ñëw dal ci kawam.
Yaa ko wax sànq nga ne da ngay ñëw dal ci kawam, te ñi nga mujjee bëreel ñooñu Weuz moo leen ëpp suut leen, yow aussi yow yaa leen ëppoon, doxoo ci kaw ñooñu, agressé woo ñooñu, ngay bëree Weuz ni danga ko agressé, fan nga teg loolu?
Waaw, parce que man si ponkal laa jàngee bëre, man si ponkal laa gën a ay quoi. Waaw, te li may wax nii le 12 incha allah dinaa ko confirmer. Weuz bu abi suuflee soxla ñaanu ma ko dara, xaar na ma xaar, déglu ma ñëw. Su ko neexee bu mu def dara, na def na ma daan def, man na taxaw xaar ma ma ñëw. Waaw, loolu laa liggéey quoi.
Ma gis ni mu Weuz bu wax ji naree bare sax mu bàyyee la ko, mel ni daf lay jox rendez-vous ci enceinte bi. Lan moo tax moom amul envie?
Soobee yàlla làmb ji dañoo ko bàyyee. Non, du loolu, xam nga ñun foog ñuy bañ a jaawale ñaar. Gis nga signature moom signature la tudd, war lañ ñu fay doyee. Man mosuma gis signature ma saaga mbër wala ma dóor, man du ma saaga saaga. Te ñoom dañuy saaga suuf di wax leneen ci kaw, di yaru ci kaw. Man nag du ma def loolu. Man li ma mel nii rek laa mel. Am ma man am ma biir ak biti, man benn melo laa. Comme nañ ma andi pour ma wax, damay wax li tax nit ñi bàyyi ma xel, mais bu jëf jaay naa jëf ba tañ bàyyiwaat ma xel incha allah. Te man maa ko dig na lépp ni ma bàyyee wax ji na ma bàyyee bërëb bi bu soobee yàlla, waaw.
Weuz instant pare na de.
Non, Weuz jongoma la, dama koy wax mu koy metti, mais mooy wër, jongoma la. Jongoma mooy genre yooyu ñuy photo di leen solo ay yére, moom loolu la war a def. Waaw, mannequin quoi, entraîné ba jekk jekk feeling yooyu, loolu la quoi. Mais bu dee mbër
Di mbër Am caaj.
Weuz lan la def ci biir? Yow ba nga ñëwee ci làmb ak léegi Ban kele nga gis Weuz daan ko ci làmb?
Non, Weuz champion la. Mais Weuz bërekat la de.
Lu mu bëri ci làmb?
Non, ndaanaan la, mi ngi bëre mbapat di jël di naru.
Waaw, da ngay bëri mbapat, man bëri ma mbapat de.
Mën a bëre kay mënul weesu ngay naru ci mbapat.
Man ay mu tàkk laa yor, xam nga sama loxo yii ma duy ko nii ba mu.
Mu tàkki ni nga ko yore noonu la ko yore.
Non, non, moom du dóor, moom du gis ku tapet la. Saa yi man na ma doon waxee laay wax ko ne di waxee ba jour ma bëree ko. Tapet la. Ki may bëreel man ndigal tapet laay bëreel. Day sóob, day monter fit. Te la ma ko waxoon laa koy waxaat, maa ko dig rendez-vous si géew ba na ma xaar. Lépp lu ma ko waxoon dinaa ko jël bu soobee Yàlla, bu neexee Yàlla. Waaw. Saa yi man xam ma waxee nii jëfee nii de, ni ma waxee bu soobee Yàlla noonu laa bëgg a jëfee. Yàlla nag mooy dogal lu ko neex. Mais man daal incha Allah pare naa pour duma bëree Ngos Jàmbaar dox jërëjëf moom. Te Yàlla na ma Yàlla kàttanal li ma nii li ma nekk nii mu dara bañ ma see jële ba jour ba incha Allah.
Ak lu mën a xew Weuz moom dina dugg ci gardam.
Bu soobee Yàlla dinaa ko duma, bu neexee Yàlla dinaa ko daan. Man kalli kalliw ma nit ñi jàpp nañ lu ne ñee ñi Weuz ma mën.
na ñu jàpp ni Am ñu jàpp ni moo ëpp doole.
Nee nañ ma damay ñëw defaral bis bi rek moom nagu tabaski màkk laa ren di jéggi. Loolu ñoom la. Man maa xam li may fanaanoo, maa xam li may yendoo, maa xam li may daj. Li keneen xam loolu moom la te c'est normal, làmb noonu la war a baaxoo sax nag. Man combat bi ñu ma baaxul boobu laa gën a bëgg.
Bu la kenn gëmul nga gëm sa bopp.
Barki Seydina, su ma soñoon dootuma du ma bëree sama des sama carrière combat bu ñëwee maa ko mën. Arrangé wu ma, man xam naa li ma arrangé man, ndax man dama nekk nit ku dal xel. Boo nee ma neex na tëdd naa nelaw, waaye boo nee ma tey nga dee dinaa góorgóorlu. Man moom noonu laa mel, noonu la ma Yàlla bindee. Naturel man sama naturel du ma ko nëbb. Man boo nee ma neex na ma ne laa ci kon baax na, naa ma tëdd nelaw. Waaye boo nee ma tey moo la mën dinaa góorgóorlu waaw.
Kon instant bi moo la man bi moo tax nga góorgóorlu.
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax.
Am nga doole.
Bu baax.
Contact nga.
Góor ëpp ma doole bu baax. Te damaa ñëw fii pour contact sax.
Suba gi ngeen di ko def.
Ñoo génn rek waaw. Mais man pare naa nii pour lépp. Billaahi wallaahi bu doon léegi ma bëre ko. Léegi nii ma bëre ko. Lan mooy bëre? 5000, 5000, ay 10 000 di day combat. Ñun li ñuy daj fii dañ ko mën a daj foofu. Waaw, mais wax jee fi ne rek, Weuz daa jekk, damaa gën a jekk rek. Xëy na dama am biir amul biir rek. Waaye bu jour ba dañuy xam ne doole du foofu doole.
Daa mel géej waaye la mujj.
Waaw, maa Maga Seck la mujjee ba booy ñaa.
Jeexaat de olof da nee na jeexaat foofu forop dem doole fa.
Xam nga sama xaaju carrière yëpp combat da ngay ñëw dëgg dëgg géej waay def nag suñu noonu ma ñëw lijjanti ko. Man sama combat yëpp loolu daa.
Comme que
Sama trois combats yi mujj yëpp géej waay yi ngay jógee ñëw ma jël la. Daabu Texas daa daañ maaji maaji ma jël ko daan ko. Jacob Balde moo papa Kaw Gourdin Caat daaw dafa la fi jógee ak kii ak Baye Ma Ndiaye. Man nekkuma ci yooyu géej waay ku leen laal laal nga laalaake.
Pourtant am na ku leen sonal de temps yi.
Kan la?
Pokola Balde.
Kooku des si kot.
Maanaam?
Dig naa ko am non du ma si wax comme damaa ne si combat.
Non, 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 luy loolu mais.
Si kot rek. Des si kot. Sama combat ak moom lañ doon njëkk dox moo gàkku bi mu dem xool dem jël gàkku. Ndax gàkku dafa neex deret, man neexuma deret.
Moom it moom kay bu ñu wax naqari deret moom Pokola.
Doo moroomu gone.
Non, naqari deret moom bu ñu ko wax Pokola.
Gone du ma daan.
Moom du gone kenn.
Man da ngay barki Sëñ Tuubaa gone la, bu ñu bëri woon ngeen xeeb ko. Gone la.
Non, Pokola moom du gone kenn, day xeex di.
Pokola gone la. Démb Yàlla ñëw rek mais gàkku du mënu ko ba muy bëgg a dee. Yàlla ñëw rek gàkku.
Moom bañul ko ko duma, moom bañul ko duma.
Félicité bu baax a baax. Loolu làmbi ndogal kese la mais xam ne démb def nga lépp. Waaw, war a ñàkk, war a daanu, war a ñàkk rek, war a ñàkk rek mais démérité woo gàkku. Yàlla na Yàlla dal sutura.
Non, dama ne kee bañul ko ko duma, ay duma ma.
Man digguma kenn ay duma, man daan lay diggee. Pokola bu ñu non du ma jox Pokola quoi, di ko jox important ba amu ko.
Am na ko am Pokola.
Instant yii
dafa xew. Pokola dafa xew.
Waaw, moom nag na jël ay xewam comme mu ngi si ruutam, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Man maa ngi sama yoon, nañ ma ñaan Yàlla mu génn kuy jéggi dex rek comme ni nga waxee noonu. Man daal maa ngi sama dex gi comme jéggeegu ma, mënu ma nekk di wax dara daal. Waaw, maa ngi daal ñaan nañ ma ñaanal Yàlla mu suturaal mu génn si lii ak jàmm. Ak Baye Fall bi tout est possible, man nu mu gën a méttee moom mu gënal.
Waaw, Pokola de moom.
Gone gu ci dugg ci man say mbokk daan la changé ngemb.
Boo yoroon vert di nga ko def rouge.
Déggoo ma de, gone gu dugg ci man di nga changé ngemb ndax dama lay daan nga dem changé ngemb. Nañ ma baax. Ah, dafuñ de ay mbokkam ni ko si dugal de. Waaw, xam naa sarax bu baax a baax.
Saraxu kan?
Sarax foofu xam naa seen sarax.
Waa kër Faala.
Waaw, xam naa seen sarax de. Bu baax sax. Ba Sil Balde bi laay fat, Sil Balde bi laay fat. Macca laaj naa ko kilo dibi, su ma ko joxu du ma ko jox sarax bi. Dama ne ko mu jëndal ma kilo dibi ak butéelu Vinto, man lekk ba suur naan na ko sarax bi lii la, su ko defut du ma ko jox de. Na Sénégal yëpp xam loolu nag macca.
Ah, bu mu la jaxasee ak àdduna.
Joxaguma ko sarax bi, dama ne ko na ma jox kilo dibi buñ lakk ba mu ñor xomm ak butéelu Vinto.
Ban heure nga ko laaj?
Ma lekk ba suur.
Ban heure la la koy jox? Guddi gi wala suba?
Laaya mi ngi bëgg a yàgg de.
Non, suba gi nga koy bëgg a utiliser wala guddi gi?
Dibi nag bëccëg gi ma su ma jógee fii rek dem jox ma dibi ma lekk ba suur naan Vinto dem dallu ci waajal ngoon na ko sarax bi lii la, bu ko defee Yàlla mën na kaa suturaal. Waaw, mais joxaguma ko nag, na leer Sénégalais yi, bëccëg joxaguma sarax bi waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaye maa la gën a kontaan, di woo nag àdduna, di woo monde entier, xam ne làmb nii la foo agré bu si génnee rek làmb mu fa. Xam nga di wax wës na waaj bu baax. Gis naa nag def na caravane, moom teel na jibe def caravane am, génn biir wuti wallu, dem woo ñoom Kaaw Gourdin, dem Dalifort, génn Yaraax yëpp, mais c'est bon. Ndax foo jaaral xam ne ñu xam ne yaa ngi def caravane, da ngaa war a bëre. Soo daanoo ñëpp dañ xam ne yow daanu nga, incha Allah. Te fépp foo jaar dañ xam ne ndigal ngay bëre, promo bi noonu yu baax na. Incha Allah sama daane nañ ñëpp xam ne daan naa la bu soobee Yàlla, incha Allah, te dinaa la daan. Maa ngi woon ak mbokk yi ak am di jàmm yëpp, Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax. Di woo Baye Ndiaye Masata Masamba Fall Koki, ñoom Babacar Ndiaye ñëpp maa leen woo. Xam nga di woo Kanji bu baax DG, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si. Xam nga di woo Lat Diop, ministre des sports, di woo Ahmed Aïdara, Malick Gakou, ñu ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax a baax. Xam nga di woo ñëpp, di woo Jaylaani, waaw, na jàpp si combat bu baax. Père Diaw nag ama fayam, waaw, wax dëgg Yàlla sonn na si man trop. Wallaay su ñuy gën a sonn ñi moom moo tax. Wallaay dafa sonn si ñun te amuluñ ko benn njëriñ, mais dafa bëgg géej waaye Père Diaw dafa bëgg moom, nee na mu ko yëg rek moo ko sonal. Waaw, te li mu bëgg yomb na ko, waaw, franchement yëg bu dul dara sax, boo defoo doon dara mag sax nga ko war a yëg. Moo tax géej waay maa ngi gën a nañ bàyyi waa xel Père Diaw, déglu ay waxam am na njëriñ te yàqaluñu dara. Di woo ñëpp, di woo sama xarit yi, Lamine Dieng maa ngi lay woo, combat bi jot na, ñëw leen. Sponsor yi waa jàpp si combat bi, ñëw leen jàpp si. Woote baa ngi bëgg bëri te ñëwagoo leen de. Ku ma jaar nag woote fa, ku fa ñëw dinaa fa jaar wet dina ñëwoo. Man la ndigal. Fu ma jaar woote fa, ku ñëw dinaa fa jaar ne ñëw, ñëw leen jàpp si combat bi. Combat capital la, sama combat la, ma ko war a gagné en manière, incha Allah rabbi. Te dig naa ko Sénégal, rendez-vous le 12. Géej waay gépp nañ génn xaar ma, maa dinaa ko indi. Lu mu xat-xat dinaa ko indi, incha Allah rabbi. Di ñaan nag waa géej waay am combat yëpp. Alioune Seye 2 maa ngi koy ñaanal baax, ku baax la, dañuy sonn si ñu taxaw. Xam di ko ñaan Yàlla ko Yàlla suturaal, may ko ndam lu sedd guy si kaw Modou Anta, Lac de Guiers, ñoom fils de Balla, xam nga ñëpp, Thiat Daouda Fall, Macha Marley ak sama bopp. Di ñaan suma rakk ji nag muy kuy sonn si ma, Mbay Jaw, di ko ñaanal Yàlla may combat mu am ndam lu sedd guy. Di nuyu
Yow koo bëgg?
Jokkel bu Fatick nañ ma ko jox. Jokkel bu Fatick nañ ma ko jox ma daan. Démb envoyé naa la message ba nga toogee plateau pour nga jox ma Jokkel bu Fatick wala Ama bu Malik.
Ama Malika baax na, Ama bu Malika baax na. Booy bi dafa am supporter.
Ama Malik est-ce que diisut? Ama est-ce que diisut?
Non, kii kenn diisu moom, kii maay xam na maay bëre ak moom, mu ngi bëgg a rey. Kii kenn diisu moom, kii mbër la, macha Allah. Te booy bi li gën a neex li tax gaa yi war ko baax, bàkk yi mu indiwaat démb la dekkil démb. Mbaye Diaw day dekkil démb, day neexal làmb. Te corniche géej waay corniche dañ ko bëgg. Booy yi foofu gang boobu ñëpp ko bëgg, comme ku dëkk géej Dakar, Dakar duñ ko bëgg, comme booy fi juddoo ni ñu fi mel la fi mel.
Làmb noonu laa si mel, mais xam nga làmb mbër yi bëgguñu ko kuy entraîner. Man damay liggéey chaque jour, matin, midi, soir. Xëy na nag jàppale moom laa manqué woon quoi, mais damay santaan Makkan Mbeng. Makkan Mbeng moo ma inscrire salle, moo ma jëndal protéine jox ma pour may entraîner. Boolem Père Diaw yëkkati ma teg ma si loxo Lac de Guiers, man ak ndigal mi ñu nuy daj loolu metti. Wax dëgg Yàlla, jamono jii nii maa ngi si huit victoire, benn défaite. Mbër mu bëgg yu dolli say défaite na jël mbay.
Mbër yi sama classe gi lañ bëgg, kuy entraîné tey suba doo entraîné. Waaw, man sama classe gi yooyu lañuy def, bu ñu entraîné tey, bu làmb jeexee dañuy tëj kaaka yi nekk benn nit. Kii day entraîné moom la dëgër, mais yem moo tax ñu am problème combat ak Alioune Seye mii. Mbër yi bëgguñ ko. Alioune Seye kan moo ko ëpp supporter si làmb ji? Kan moo ëpp supporter? Mais si géej gi la dëkk. Day loo xam ne bu fe Alioune Seye loolu maa jaax, bu feccee day neex, bu bëree mu neex, macha Allah. Am nga supporter te sa combat di sodante woo. Kon kay gars yi ñoo waxu dëgg, bëgguñ kuy entraîné. Sénégal mbëri bëgguñ kuy entraîné. Sama classe gi lañ moo tax soo gisee man entraînement du ma sawar loolu, parce que bañ bëgguma bañ a bëree. Naa bëgg état bi léegi di bon, léegi muy yàqu ndax ñu may dangoo jël. Wës su ma ko daanee am na gone yoo xam ne nañ ma xaar.
Non, Pokola kay nga fi gaar waale sànq ba léegi, jaajëf.
Mais doxal si loolu.
Ninginanga hata anoma.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor ma kanyota.